Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp, di nuyu bokki taalibe yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Seex mii, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ci turu waa daayira bépp, muy ci njëwriñ Bay Daaru, sëñ Bas Njaay ak sëñ Biraan ak soxna yi ak mboolem membre boo xam ne bokk ci daayira Miftahul Muna. Dañoo ñëw tey sëñ bi ngir siyaare si la ci koor gi, di it feddaliwaat suñu kóllëre ak yow, ngir gis nañ ne yaa nga ci yoon wa, Te ñu nit ku ñu yóbbaale rek lañ bëgg. Looloo tax daal lii bëggoon nañ ko amal bu yàgg yàgg yàgg, waaye nag tey la ko Yàlla di door a dogal. Dañoo gis ne daal ay ndaw lañ te liggéeyal Serigne Touba rek moo ñu ñor, ak liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Te gis nañ ne liggéey bii nga xamante ni moom ngeen di taxawee ci koor gi, muy ndog yi nii, ndigal loo xamante ni dafa jóge woon ci Serigne Touba wàcc si Maam Cheikh Ibrahima Fall ca Njaareem, muy ay ñam yoo xamante ni kenn ku ne xam na cosaan la fa mu tàmbalee ca fukki bool yaak ñeent di dox ba weesu ay junniy junniy bool, fenn fu ne fu fi Baye Fall nekk ña ngi ko fay taxal. Kon loolu liggéeyub Serigne Touba la boo xam ne Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba nangul na ko ko. Loolu nag moo waraloon tey ñu dàkk maanaam tey jii ci koor gi ñëw ñu it ànd ak yow maanaam ci liggéey boobu nga xamante ni Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko daan amal ci Serigne Touba ci Njaareem, muy dox ci wàcc ci sëñ Assane ba ci ay rakkam, di wàcc ba ci sët yi. Yàlla dogal it maanaam yow it ñu gis ci sab taxawaay bu baax a baax ci koor gi. Di ñaan it maanaam yan bii nga xamante ni say waajur yan woon nañ ko, muy dox di dox ba agsi ci yow, yan boobu ñi ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla woyofal, Yàlla defal la ci kawe lu kawe sa njot ba li nga ci yéene ci liggéeyal ci sa maam, Maam Cheikh Ibrahima Fall, ak sa waajur sëñ Mbacke Fall, Yàlla mottali yéene jooju, àggale naa lépp ak mébét yëpp ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke koor gii. Tey nag ñun ñoo ngi nii, waa daayira bi ñëpp ñëw nañ ngir siyaare si la ci koor gi, siyaare si ci maanaam ci bis bii, ngir maanaam joxe suñu siyaare. Ndax gis nañ ne lépp yëpp yoon yi jëm ci Yàlla yëpp, yoon wi gën a gaaw a àggale nit ci Yàlla mooy maanaam joxe aw ñam. Te yéen a ngi ca. Moo tax ñu nit danañ ñëw fas naa feeñal suñu yéene, lu ñu am mu néew mu bëri it maanaam ñu jël jox la ko ngir ñu tàbbalal nañ ko ci liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu dem ci Maam Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Touba. Waaw, ndax it weeru koor dañ ne maanaam bu weer wi teroo, jëmi weeru koor mooy jóg dem ci sunu borom na ko na nga jéggal maanaam ñëpp way woor yi, na nga jéggal képp kuy woor. Sunu borom xamal weeru koor na ko jéggal naa ñëpp ba jéggalaale sax ñi umul. Ñi umul nag mooy yéen ñii. Nee na mooy gaa yi joxe ñam yu teey ya ak ndox yu sedd ya. Kon mba ñu gàttal kàddu yi rek, tey daal ñi ngi ñëw di la ndokkeel si, di la siyaare si, te di la ñaanal it Yàlla may la fan wu gudd waandu ko wér, ban yan bi Yàlla woyofal la ko ba nga liggéeyal ci loo xëyati ni maanaam Maam Cheikh Ibrahima Fall dana ci bëgg. Képp koo xam ne askano nga ci Maam Cheikh Ibrahima Fall da nga ci bëgg ngërëmal Sëriñ Tuubaa li nga xam ne maam ñëpp moom la wuti, moom la ñëpp wutit, maanaam Yàlla defal la ci kaw sa njort ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon daal ñoo ngi gàttal kàddu yi rek di la xamal ne waa daayira bi daal ñëpp ñi ngi nii, ñi ngi ci sa ginnaaw, fas yéene nañ foo nekk rek ñu ànd fa ak yow, muy guddi muy bëccëg nag, duñ dellu ginnaaw mukk nag. Xanaa di tuub di jéggalu yéex géey ak seeg yooyu, waaye lii bëggoon nañ ko amal bu yàgg yàgg sëñ bi. Ñoo ngi jéggalu bu baax, jërëjëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax, di jël ci nuyoo ak ziar bi Serigne Cheikh Fall Thiock mi moom Serigne Mbacke Fall. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax Fall, di am mbégte bu baax nag ci teewaay bi ñu teew fii sa kanam. Waaw, ndax daa doon loo xam ne nii kat daa doonoon démb, tey ji soog a ñëw, te suñ jotaay bi mu bokk mu amaat leneen lu ci dolleekuwaat. Ndax kat tey ay di ji ñuy yëbbal Cheikh Ibra da ko dàkk ci koor gi, bu liggéey bi doxee ba fi mu toll nii, ginnaaw Yàlla ak sëriñ bi Sëriñ Cheikh Fall Thiock mii la. At mu nekk ñoo ko daan amal di ñëw ci moom mu ñu yóbbu ci ki fi nekkal Cheikh Ibra, Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Jëmu Fall. At yi ñu doon yóbbu yëpp moom la ko daan jaar. Yàlla na ko suñu borom dolli leer te taas ñu ci barkeem. Sëriñ bi di ñu teete ci liggéeyu Cheikh Ibra gi liñ ci nàmpatal ba tey jii mu doon loo xamante ni lu kawe lool la, lu kawe lool ci liggéey bi la, ñëpp di ko bëggee ba tey jii fi ñu toll nii ci liggéey bi, gannaaw Yàlla moom mii la, ñu ci am mbégte mu yaatoo yaatu. Ba ren jii nag Yàlla defaat leneen lu dolleekuwaat ci biir liggéey bi, tey jii mu toog fi toogaayu Serigne Mbacke Fall, mu doon loo xamante ni lu amati solo lool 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 la. Ndax kan xam nañ ne kon liggéey bi kat daa gën a dox, daa gën a dox. Ginnaaw moom mii kat dañu naan yóbbu ku fi nekk Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan tamit Serigne Modou Amdi Fall mi suñu borom yàggal ko fi lool, muy xalifa général Baye Fall yëpp. Ñu ngi koy ñaan suñu borom gën a yàggal taxawaay bu baax. Waaye nag liggéey bii nga xam ne tey jii Miftahul Muna tey indi na ko, jëmawal ko ci addee Maam Cheikh Ibrahima Fall, jëmal ko ci ndogo yi, fas yéene ko tamit jébbal Serigne Cheikh Fall Thiock mii. Dana xam ne kat tey jii kat li mu daan dox lépp tey jii ak li mu daan wut lépp tey jii fekk si na ko, fekk si na ko tey ci toogaayam bii nii nii. Moo waral nag tey jii daara ji ñëpp nag am mbégte lool, am ak soññeeku, takkaat laxasaay bu baax, fas yéene nag addiya ji ñëw jëbal ko sëriñ bi, mu yóbbal ñu ko ci ndogu Cheikh Ibrahima Fall gi. Loola war a tey jotaay bi bu baax a baax, di sant nag Fall bu baax ci taxawaay bi démb tey jii soog a ñëw, ndax amul leen loo xam ne lu daara ji soxla lu jëm ci lu mën a doon, buñ ko amee, buñ ci amee yitte ci moom rek, lépp danaa lépp day yemb, lépp day yemb ci moom. Amul leen loo xam ne li gàllankoor la. Day jël téléphone am, jël addiyaam, jël ay otoom, jël léppam, jébbal ko daara ji, soñ ñu ci nag ne fase leen dox jëm, doolu ñu pas-pas ak pastéef boo xam ne foo ko takk nag weesu na ko. Ba tax na kon tey ji suñ teewaay fii teewaay gu kawe la, gu ànd ak mbégte lool sax, lool lool, ndax liggéey bi dooleeku lu ci dooleeku waat nii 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 moo tax ñu am mbégte bu baax. Di ko ñaanal nag suñu borom yàggal ko fi lool Fall, nga am wér, gudd fan lool, barke Cheikhul Khadim, ba naal yeeg yéen yëpp di jëm ci sa maam ji, Yàlla jàppandal lépp rek, barke Cheikhul Khadim, da nga fekkee lépp nag. Te mbooloo mi tamit ñu ngi nii rek day doole wax sàkku ñaan bu baax rek Fall. Waaw, kon ñu ngi santaat bu baax a baax a baax tey gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki Daaru Marnaan di daayira Miftahul Muna, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku teew ak ku teewul, ku ñëw ak ku ñëwul ak ku aman yéene. Sëñ baa ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm ci pas-pas bi, te xam ne bu ñëpp ñëwoon it yéene ji xam na ko ak pas-pas bi. Waaye donte ne maanaam tey ñett képp ñëw na ci daayira bi, rawatina nag ku mel ni sëñ Xaadim mi ak sëñ Bas ak soxna yi nga xam ne noonu la ñu amee pas-pas ak sëñ Daaru, teew ngeen, mel na ni Daaru Marnaan gépp teew na. Jitaay bi nag, comme ni ngeen ko waxee rek, mbégte mi ci sëñ bi bég moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu muy yem, ndax da ngeen a boole ñett fi ne yoo xam ne dafa feeñ ci daayira bi. Benn mooy sëñ Xaadim dañu sëñ bi dañ koo xool mu nekk ci yoon wi. Kon mooy li Alxuraan ne: "Wa saakir inna sikra tanfaul muminina wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni." Maanaam bindul nit ak jinne ak malaayka lu dul maanaam ñu jaamu ko. Kon bu ngeen demee ñu doon ay jullit, ngeen dem ba ni sëñ bi mi ngi ci yoon wi, kon te lii may wax nii maanaam yéen a ma ko gën a xam. Kon dañ ngeen ci réer. Kon bu ngeen demee ba ne mi ngi ci yoon wi, kon ñun loolu dañ ciy gën a góorgóorluwaat ak soññee lay doonaat ci ñun. Beneen bi ci des tamit muy dëkkandoo, di mbokk. Alxuraan daat ne kii: "Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuuna." Kon beneen bi mooy mbokk gi. Leneen li ci des di kóllëre. Te kóllëre ëllëg yowmal xiyaam, Sëriñ Tuubaa ni maanaam buñ demee ba bis penc ba jafe-jafe am, maanaam kóllëre kenn ku ne suñ borom dalay may nga ram 100 te ña nga wóllëranteel. Kon loolu lépp sëñ baa ngi ci am mbégte di leen ci sant, ndax wax dëgg Yàlla réccul woon tamit nu mu dëkkee woon yéen ci Daaru Marnaan. Ndax daayira bi su ma juumul, Baye Daaroo ngi nii, waaye man mën naa ne maa ko sosoon ak soxna yële. Ñu dem ba daayira bi lu mat juróom-ñaari daayira bokk ci ngeen di ko doxal, pas-pas mënta paase loolu. Te nag ñu am ngor ngeen ak kóllëre, ndax boobu ba léegi daayira bi day gën a yokk rek, waaye delluwul gannaaw. Kon bu ngeen demee ba jël sëñ bi jiital ko ci, muy liggéeyal fii maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla def mu tey mu toog jitaayub Serigne Mbacke Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, ngeen di topp loolu ba ñëw fii ànd ak moom ndogu yii, sëñ bi sant na leen bu baax a baax a baax. Lu mu leen jàppan nit gën na ko yokk, kóllëre gum gën a séq ak yéen nit gën na koo dolli bu baax a baax. Ndax kóllëre mënta paase mu nekk fii ci jànnatu ak ni mu soree, ngeen bàyyi seen yitte yëpp. Li ci gën a neex nag mooy ngeen dàkk 20 fani koor gi nga xam ne si bis bu rafet tey moo la rafetal, xam ne si ci la maam Cheikh Ibrahima Fall jëkk a gisee ak Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor, xam ne lu jekk ci yoonu murit rek bis ne tey la. Kon loolu mbégte mu rëy la, te it mu leer na ni yéen it xam ngeen fi ngeen di teg seenu tànk, ndax su ngeen xamul woon fu ngeen di teg seenu tànk, waxuma la ñëw gi rek, waaye du ngeen dàkk bisub tey bi. Kon lépp luñ ci xalaat ak lépp luñ ci yéene ci lu baax rek, Yàlla nu ci sëriñ bi defal lu kawe seen njort. Ngeen yëgal ko ñëpp, xam ne sëñ bi daal sant na leen tey, sant na leen bu ëllëg si bëree. Mi ngi ñaan ci barkeb Maam ju tedd ji muy Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne lu tax lu ñuy def moo tax, ak darajey sëñ Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuram, mi ngi leen di ñaan fu ngeen bëgg a àgg ci seen daayira bi, yàlla na saa borom dimbali leen ba ngeen àgg fa te bu leen am lenn lu leen di pakk, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yéen ñëpp sëriñ bi sant na leen. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërë ngeen jëf yéen waa Darou Manane, maa ngi leen di sant. Cant gi mi ngi tàmbalee ci sëriñ Daaru Dem, teg ci sëñ Basiiru Njaay, teg ci sëñ Xaadim Jóob ak mboolem yi sës ci daayira bi te taxaw daayira bi tey dox ci daayira bi. Ndax ab jullit lépp lu mu bokk tamit njëriñ, waxuma la koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waxuma la sëriñ Maam Cheikh Ibra Fall jëwriñam, ku ci bokk da nga xam la nga bokk lan la. Kon maa ngi leen di soññeel ci kaw loo xam ne lii sax waruma ko doon wax, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a jiital ñii tey liggéey te Sëñ Tuubaa tax ak Cheikh Ibra, muy góor muy jigéen muy ndaw, jàppat leen ci bu baax. Man mii ngeen fekk si fii nag awma seenu pay. La ma sëñ Abdoulaye waxoon rek, ma ak sëñ Bass waxaat ma ko, man ci saa bopp rek laa leen di wax. Lu ngeen sant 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 sant, seen cant googu li muy bari bari soox na ci sama biir. Ndax sanc ba ca góor Daaru Manaan moom mat na fanweeri at ak nangam. Loolu moom lu nga xam la. Su ma sañoon ak saa bëgg-bëgg ak saa man-man it, waaye dinaa di fa laa ko fi defee. Waaye nag bu Cheikh Ibrahima Fall nekkee fii, na ñëpp nañ toggee si fii, te muy wéyee ndigal, dama war a ñëw fii. Waaye kenn ku ne fa la Yàlla teg nga ànd ak say bokk, ànd ak taalibe yi, ànd ak say kilifa, ba agsi ba yéen agsi ci kaw, soo sañoon fa mu la fekk fa nga koy wootee. Waaye nag lii rek moom moo waral dikk gi fii. Sant naa leen nag, gërëm naa leen bu baax, dolli ko jàpp bu baax. Ndax dañoo wax ni Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ni kuy dëkk Touba dëkkal diggante Mbacké ak Touba. Waaw, ne fii laa njëkkoon am pàkk, soriwul ci seen xorom rek. Ma ne sëñ Bass dama koy jaay dem Daaru Manaan. Defe naa ne foofee baa fay dem ñaa fa fekk bariwul, lim ga day gudd, day guddal, lim gi day guddal. Waaw, ma daal di fay toog xaar fa sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, dëkk ak yéen, ngeen may nu jàmm, jàppale ma taalibe yi, jàppale ma jataay bi, jàppale ma soxna yi, jàppale ma doom yi. Waaye kon kay jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Yàlla taxawaay bi yàgg rek te ngeen fonkaat daayira bi bu baax, ndax daayira bi man fonk leen, ñaanal leen, sant leen rek laay man. Heure boo xamante guddi Cheikh Ibra ñëw na, matériel du fa des, lépp la ñu bokk indi. Waaw, su ma yëkkatoon 2000 jox leen sax ñu ne du ci dal. Kon loolee ñoom lépp dox naa de, waaye yéen itam toogu leen. Kon jërë ngeen jëf, maa ngi sant Yàlla ak yonent bi, jëm sëñ Tuubaa ba am Cheikh Ibra Fall, barkeb sëñ Mbàkke bi ma tax ma toog fii. Jërë ngeen jëf. Waaw, fee ca kër gu mag nag déclaré na leen fa, il faut ngeen àgg fa, yaakaar naa ne. Jërëjëf.
Ma àgg ba ca waañ wu mag wa, suñ demee ñu présenté leen.
Waaw, man naa Bass Diouf de ne ko dañu fi ñëw bi ñu fi kii ak Soxna Ndiaye.
Ndax it loolu li tax mu baax, nit fu muy defu ñaqam daa war a xam fi mu koy def fan la, ndax loolu dana dolli góorgóorlu te dana dolli pas-pas. Waaw, noonu rek la ko sëñ bi bëggee. Da leen a bëgg a xamal ne daal lii ngeen koy indil fii la koy dugal. Waaw, ngeen gis koy da ci am solo bu baax a baax. Waaw, baax na, jërë ngeen jëf bàyyi daal.
Amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin, jërëjëf. Amiin. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq. Di nuyu ñëpp nag ci turu Serigne Abdourahmane Dem, ñu gën koo xam ci Baye Daaru, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira Miftahul Muna. Tey jii di àjjuma, yemoo ak 20 fan ci weeru koor gi.
Baye Daaru kaay.
Ñu dàkkoon bis boobu ngir ñëw fii ci fi nga xam ne moo di kër Serigne Cheikh Fall Thiocké, ngir nag jébbal ko addee ji nga xamante ne nii, ngir jébbal ko addee ji nga xamante ne nii addee maam Cheikh Ibrahima Fall la, te daayira bi di ko joxe at mu jot, di ko yóbbu ci li nga xam ne mooy liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ndogu yi. Ren ji nag ñu indil ko ko fii ci këram, doon ko ziar si ànd ak mboolem kilifa yi nga xam ne moom ngeen gis nii suñu ginnaaw, ak soxna yi nga xam ne gis ngeen leen, ñëw jébbal ko addee jooju noonu. Dégg ngeen sëñ Cheikh Fall kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci daayira bi, muy kóllëre goo xam ne yàgg na lool. Jëwriñ Basiru fàttali na ko ca nam daan ànd ak ñun ñu koy yóbbu ci sëñ Cheikh Jëmb, ba tey ji mu toog toogaayu sëriñ Mbacke Fall. Mbooloo mi natt gis ne liggéey boobu niñ ko daan yóbboo ci sëñ Cheikh Jëmb, muñ demee ba sëñ Cheikh mi nga xam ne suñu dëkkandoo la, yàgg ak ñun tey jàpp ci liggéey bi, toog toogaayu sëñ Mbacke Fall mi nga xam ne bokk na ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, yem ci moom jébbal ko ko, mu dugal ñu ko ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, day gën fuuf ñu koy jéggi di dem feneen. Loolu moo tax ren ji ñu indi ko fii ci moom, di ñaan sunu borom yàggal ko fi moom sëñ Cheikh Fall Thiocké, mu am gudd fan amuk wér, ba li mu yéene ci liggéeyu sëñ Mbacke Fall bi mu mottale ko, ànd ko ak ñun taalibe yëpp. Di santaat di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñooy membre daayira bi, di ñaanalaat kilifa gi sëñ Abdourahmane Dem Baye Daaru, moom sunu borom yàggal ko fi, di ñaanal mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañu àndal tey, sëñ Xaadim mi ngi nii, waaye di ñaanal ba jëwrin Basiru Ndiaye ak mboolem soxna yi nga xam ne ñooy suñu yaay te ñu ànd ak ñoom, di ziar mboolem njabootug sëñ Cheikh Fall Thiocké yi nga xam ne fekk nañ leen ci kër gi. Ñoom it ubbil nañu seen kanam lool, ndax ràññante nañ, daanaka koo ci jox loxo mu mën a jaar sa tur, jaar sa sant. Loolu rek mbégte la ci ñun, mu yitte joo xam ne jox nañ ñu ko. Kon ñu ngi ñaan liggéey bi fu ñu ci bëgg a egg rek, suñu borom kàttanal ñu bañ egg ci. Di sant bu baax, di gërëm bu baax, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw biñ jógee kër sëñ Cheikh Fall, dégg ngeen sëñ bi ci ay kàddoom waxoon nañu daf ñoo yebal ci kër gu mag gi, ndax ñoom ñëpp xéwal yi waajal fii lañ koy waajale. Sëriñ Cheikh Fall Thiocké yebal ñu, ñu ñëw fii ci waañ wi fi nga xam ne fi la ñuy waajale xéwal yi, xool ñi nga xam ne ñoo fi nekk, waaye dajee fi ak taalibe yi nga xam ne taalibe yi sëñ Cheikh Fall Thiocké lañ, jox leen kàddu gi ñu leeral ñu, waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy mboolam daayira bi. Ñi nga ak sëñ Basirou Diouf mi, ginnaaw buñ ko nuyoo ziar ko, di ko xamal ne waa Miftahul Muna ñoo jugoon tey ñëw ziar ci sëriñ Cheikh Fall Thiocké, xalifa sëriñ Mbacke Fall mi nga xam ne seen dëkkandoo la, seen xarit la, seen wóllëre la fële ca Daaru Marnaan. Ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi. Tey jii nag ñu tànn 20 fan ci weeru koor gi, dëppoo ak àjjuma, ñu ñëw fii seet si ko, mu yebal ñu fii, boole ñu ak moom mi. Sëñ Basiru mi la ñuy jëbal kàddu gi, mu waxtaan ak mbooloo mi, soo noppee li ciy topp topp ci ba keroog kàddu gi jeex. Bisimilah kon sëñ Basiru.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne saw tur ak saw sant, di leen baalu àq te di leen ko baal, di wax ne Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu ko dolli. Di ñaanal sëñ Muntaxa moom sëñ Basiru, sama borom gën koo yàggal, gën koo saxal, gën koo wéral ci kanam murid yi. Di ci sof sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall tey jii ci kaw suuf, mooy sama borom yàggal ko. Di ci sofit sëriñ Cheikh Fall Cokke mi nga xamante ne mooy jëwriñu kër sëñ Mbàkke Fall gépp ak mboolem lu aju kër sëñ Mbàkke Fall. Di jaajëfale nag sunu waaja sëriñ Basiiru Fall alxuraan, nga xam ne tey jii lii bu amee, ñun ñi nga xam ne àndoon na moom démb ak barki démb, daan xam ne lii bëgg-bëgg sëriñ Basiiru Fall alxuraan la. Yéeneem ak bëgg-bëggam moo doonoon kër maam Cheikh Fall gii doon ci kër yi nga xam ne day doon kër gu dund nekk fii ci Touba Janatu Mahwa. Bi sama borom dogalee yëf yi di dox, mu àndoon ko jëwrinam ja Cheikh Modou Fallou Fall, Yàlla na leen sama borom dolli ay leer te taas ñu seen barke, ndax seen lii seen mébét la woon. Ndax mébét mooy bi nga xamante ne Serigne Abdou Lahat Mbacké joxoon na Cheikh Modou Fallou Fall suuf si, Yàlla daa dogal sëñ Modou Fallou Fall jëlaat suuf si dénkaat ko rakkam ju baax ja Cheikh Bassirou Fall alxuraan. Serigne bi waxoon samp fi daara di ko saytu, mu doon ay pakk ba waxuñu kër maam Cheikh Fall, pakk maam Cheikh Fall la doon wax, mu doon ab àll, doon ay pakk. Serigne bi waxoon di ko wattu, di ko wattu ba suñ joolee tey kër maam Cheikh Fall nekk fi, ñëwee liggéeyee liggéey maam Cheikh Fall bi jógee kër sëñ Cheikh Fall jëm kër sëñ Bamba. Kon ku ci sama borom boole da ngay santaat ci loolu nag.
Serigne Bassirou Fall Alxuraan mébétam ak bëggam moo doonoon lii tey nii mu amee. Waaye nag sa borom dimbali na ko ba moo fi njëkk a taalal Cheikh Fall ay cin mu jëm kër sëñ Bamba, mooy bis bi Serigne Touba gërëme woon Cheikh Fall, sëñ Bassirou Fall Alxuraan moo ko njëkk a taal fii. Fii ñu nekk tey defi waañu ndogu yi mooy taal yi nga xam ne moom la sëñ Bass Alxuraan njëkk a taal, muy taal yi nga xam ne mooy bis bi Serigne Touba gërëme Cheikh Fall, fii la ko sëñ Bassirou Fall Alxuraan njëkk a taale. Kon bu ñu demee ba ndogu yi ñëw ñu taalewaat ko fii, li sëñ Bass li ñu dénkoon sëñ Bass Alxuraan rek moo ñëwaat tey. Te am lu ci amaat mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo def lii, muy sëñ Bassirou Fall Alxuraan moo fi njëkk a taal taali kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi moom sëñ Modou Mbenda taal njëkk fee taal ndogu yi ginnaaw sëñ Bada Fall, yàlla sa borom doole ay leeram. Ñoom ñaar seen ñaari waajur la sëñ Cheikh Fall sancaloon njëkkër ma jéy ne kii sëñ Mbacke Fall dëkkal penku bi, sëñ Modou Mbenda Fall dëkkal sowu bi. Kon bu ñu demee ba doomi sëñ Mbacke Fall njëkk fee togg togg goo xam ne ci Cheikh Ibrahima Fall la jógee jëm ci sëñ Touba ci bisub ngërëm bi, Serigne Modou Mbenda Fall moom it doomam njëkk fee taal ay ndogu ci ginnaaw bi ko doomi sëñ Mbacke Fall ji defee muy sëñ Bada Mbacke Fall, ndax na ngeen si daaw moo ko fi taal, waaye taalewu ko woon fii nag, këram la ko taale woon. Kon kër Cheikh Fall bu ñu fi taalee ay ndogu, ñoom ñaar la sëñ Mbacke la leen Cheikh Fall boole woon ca njëkkër ma jëy moo feeñ tey jii ci Jannatu Mahwa gi kër maam Cheikh Fall. Bu loolu lépp jàllee nag, bis bi nga xamante ne Serigne Cheikh Fall Cokke yàlla na fi yàgg te wér, àndoon ak magam ya, la ma ko wax barki démb rek, dama ne ko sëñ bi yow kat da ngaa donn juróomi toogaay nga donn, sañoo koo bañ na yokku, ndax ponk lislaam yëpp juróom la. Mu ne waaw, ma ne ko da ngaa toog toogaayu sëñ Mbacke Fall, toog toogaayu sëñ Ngunda Fall, toog toogaayu sëñ Bassirou Fall Alxuraan, toog toogaayu sëñ Aliou Fall Mbada Mbacke Fall, soo ko toog nag toogaayu sa bopp muy juróomi ponk, te lii mooy juróomi ponk lislaam yi. Kon bu sa borom dogalee nga toog ko, yàlla na yàgg te wér, ndax lislaam gépp ci juróom la tënku. Waaw, kon ma ne ko lii nag ab yen la buñ la soog a yen. Li ma la ciy ñaanal nag man mooy yen bi yàlla na diis, ndax dañ ne ma kilifa bu yenoo lu oyof amul njariñ, ak kilifa daa war a yenu yen bu diis gann tam attan ko. Kon yàlla na attan yen bi tam diis gann nag ci moom, ndax bu oyofee oto bu yóbbu dara moom fala fala yi dem, oto ba naan na def ndànk daa diis, bu diisee nag day direeku rek. Kon bu loolu lépp jàllee, Serigne Cheikh Fall Cokke ak rakkam yu baax yeeg doomam yi, ku ci mel ni sëñ Ngunda Fall mi mu def jëwriñ ji, danoo daa tànnaat, ndax liggéey bépp sëñ Cheikh da koo jël teg ko ci loxob sëñ Ngunda Fall. Sëriñ Ngunda Fall nag daal di tànnaat nag ci biir ñooñee, mu tànnaat nag ci rakkam ji nga wax sëriñ Cheikh Fall Soda, soxnaam moom bañ na ba sëriñ Cheikh Fall Cokke sax moo demoon ne ko dama koy abbi, muy soxna Daba Ngom, daa yàgg ci liggéey bi te xam ko te di ko sellal. Waaye ci biir tànneef googu nag sëriñ Cheikh Fall Cokke tànnaat soxna Ndiaye Guèye boole ko nag ak njaboot gi, ñu tànnaat soxna Daba Ngom boole ko ak njaboot gi, tànnaat sëriñ Modou Diop mi nga xamante ne mooy moo ko soxna Soxna Jaxate ak mboolem murid danoo ànd liggéey bi, moom moo jëwri ne góor ñi nekk fii ñëpp, moom muy sëñ Modou Diop, ñu koy wax bañ moom dañ koy dàkkantele Modou Diop Mbana. Kon bu loolu amee ñit ñi ñu toftal ñu ci ak murid yi ànd lépp ak soxna Daba Ngom mi dafa doon loo xam ne lu sëriñ bi feddali la, ndax ci sampub sëñ Bassirou Fall Alxuraan la. Sëriñ Cheikh Fall Cokke nag dane sëñ Bassirou Fall Alxuraan moom njanaaw la, moom am na lu ko sa borom mayoon loo xam ne moom la ko may, man nag dinaa tege ci yoon wi, ku tege ci yoon nag ma ànd ak yow dem. Kon nag yàlla nañu yàgg a tege ci yoon wi. Yaakaar naa kuy demit bëgg ku la yóbbaale, ka nekk ca teggi wa moom yaakaar naa boo ko dawee doo ko dab. Kon ki ne ci yoon wi ngay dab di ko yóbbaale. Kon yàlla nañu yóbbaale ñu àggale liggéey bi nag. Nii rek la demee, gis nga ko nii, 5 waxtu ñu ci ëpp ci mbooloo mi lan fi tàbbi si, 5 heures ñu ci ëpp ci mbooloo mi lan fi tàbbi si. Su ko defee nag ñu lay dugg ci magasin bi, génne bagage yi nga xamante ne mooy tàmbali liggéey bi, muy pomme de terre beeg soble bi. Buñ ko laabalee ba noppi dañ koy teg ci béréb. Suñ ko tegee ci béréb, demaat jëlaat nag li nga xamante ne mooy bu demee ba 9 waxtu ñu dem jël ndawal li ñëw moom it daal koy yeesal. Ñoom soxna yi ñu jébbalaat leen ko, ñu yeesalaat ko. Buñ ko yeesalaatee dañ koy daal tegaat ci béréb. Bu demee ba 12 waxtu tegal 30 minute, ñu daal demaat jël diw gi nag soo ko tàmbali liggéey bi. Liggéey bi kon ni ma ko daan waxee rek, li leen fi andi yéen moo ñu fi ba ñun ñii, mooy lan? Bëgg lu baax te fas yéene cee sax, te fas yéene ci sax ngërëmu sa borom rek moo waral lii. Jataay bii ngay gis ñëpp nag, kenn ku ne ci loolu ma la wax noonu la koy defee. Mbub moo fi gis nag cin lay taxawal, borom cin lay taxawal. Cin loolee kilifa ga ko moom mooy tànnaat ca ñooña ñu ko moo ñu ko fa mën a nekkal ñu nekk fa. Ndax tax dama ne leen képp koo xam ne li ñu sëñ bi daan yebee mooy na ngeen xam ne da ngeen jëm seen kilifa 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 kilifa. Bu ngeen jëmee seen kër kilifa kilifa nag, da ngeen fay yóbbu melokaanu yare mu doy sëkk. Melaw néew buñ ko xasee takk ba teg, du ne nii ngeen may sange, nii ngeen may suulee. Ña koy suul kay ñooy xool ak ña koy sang ñooy xool nan koy def. Waaye jëmmi néew bi moom Amatul ci moom lu muy sàkku. Murit it nag noonu la sëriñ bi santaane toujours ñu mel ni ñii ñëpp nag melokaan woowu lan mel. Bañ nan ba dañ ne ku sol tubéy tubaab doo laal ci liggéey bi. Soxna yi ku ci yorut ni sëriñ bi bëggee nga bokk nga selle ni noona doo bokk ci liggéey bi, dañ lay tenk fee. Liggéey bi it buñ ko xasee tàmbali, képp ku mu mën di doon loo ci mën a maanaam rotal, muy soble bi, muy pomme de terre bi, muy lu mën doon, da ngay fay alamaan. Alamaan nag jubluwuñ ko lenn lu dul yoonu murit moo ko baaxoo ak it ak dal mën cee am. Bépp yëngu-yëngu boo xam ne am na ci waañ wit nag, kër sëñ Mbàkke Fall bokku ci, bokku ci. Ñoom seen jëm bopp dem nañ ba tënku nañ ci ba xam ne lu mën di yëngooti ci waañ wii, muy lu demee ni am tëgg wala am sikkar ak lu mu mën di doon, ëkk la ñuy doon, ngelaw du leen yëngal. Ab car nag ngelaw mën na ko yëngal, waaye ëkk moom car du ko, ngelaw du ko yëngal. Ay ëkk lan nag. Ëkk gi li ko waral it mooy li leen sëñ bi dénkoon rek ca lan fas yéene di sax ba xam ne ni ko sëriñ bi bëggee ñu sell, ndax da di ab jëw boo xam ne ñi fi nekk dañoo dem ba ci kilifa gi ne ko sa waa kër ñi lépp lu mu mën di doon muy lu wàllu xeetu ak yëngoo xëccoonto duñ leen ca gis. Kon nag loolu boo demee ba sa borom dogal nga am loolu, lu la koy mën a dollil da nga koy def waaye doo ko wàññi. Ñun daal nii rek lañ fi nekkee, lépp loo xam ne daal mooy liy gën a bégal kër sëñ Mbàkke Fall ca lañ fas yéenee sax, ca lañ fas yéenee nekk. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a sàkku ñëw nag fii ci liggéey bi, li ngeen mébét ba sàkk ko waaw dayre bi. Kon yéen waa Touba Darou Marnane gépp rek, gépp rek, ñi ci bokk ak ñi ci bokkut, ku ngeen romb ak ku leen bëgg a romb ak ku ko romb ak ku mu romb, yàlla naan am ci xéewali ngëneel yi ndogu sëñ Bamba Seera Fall yi muy jëbbal sëñ Bamba. Yéen ñi fi ñëw, ku ngeen dajeel ak ku ngeen bëgg a dajeel, ku ngeen dégganteel ak ku ngeen bëgg a dégganteel, xéewal gi ne leen wër te buñ ko wëri. Xaj na fi, am na fi, mën na fi, yàlla na leen ko Seera Fall defal ci barkeb Sëñ Tuubaa Seera Fall. Ñoo ngi jéglu bu baax nag, tënk foofu. Xam naa liñ ci yéene sax kii maa ne la, waaye ñu tënk foofu rek, jox jëwriñ ji jigéen ji muy soxna Daba Ngom ak soxna Ndiaye Guèye mii nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi samp ak Modou Diop. Waaw, ndax loolu it am na murit yoo xam ne dañ leen saytu ñu nekk ca kër ga. Buñ xëyee dana fii nii boo xoolee da nga ko gis, dañ fi indi ab kaamil. Yow mii nga xam ne yow Cheikh si Cheikhouna, yow mii sëriñ daara xam nga dara, ma nga ne yaa ngi koy séen ne jukki yaa nga ne nii lañ koy tisaaree. Bët bu set lu mu gàtt gàtt danañ fi am ñaari kaamil, bokkut ak xasida yi, bokkut ak ñi yor kurus yi di salaat. Loolu lépp nag def waaw ngir bëgg rek nu mu selle, ndax koo mu jot doo fo. Waaw, koo mu jot ku ne doo fo. Loolu it boo gisee maanaam xeli murid yi rek moo ñoo daj ne sëñ Bamba moom lu fay jëm lu mu gën a muxtaaree alxuraan ak xasida loo ci def du doy. Am na leget gu nekk fii soxna yi di ko laaj, leget googu it fi ne soxna su ne wala góor gu ne dañ ne la nanga ci jox 10 dërëm weer wi muy 300. Bu ñu demee ba korité ay kaamil leen koy jënde lépp boolewaat ko ak liggéey bi jébbale ko. Bokkut ak li ñuy wàcce nag, bokkut ak xasida ya, bokkut ak leneen ak leneen. Waaye xéewal googu nag yàlla nañ bokk tabbi ca biir yéen ñi ñëw ak ñun ñi fi nekk ñëpp. Barke Sëñ Tuubaa Seera Fall. Ñoo ngi jéggalu bu baax nag, xanaa di gën a dolli suñ jëmm rek, yar bi ak teggin yi ni ko sëriñ bi waxee saa su ne rek. Ndax maanaam melaw Baay Faal lépp lu gën Baay Faal ko moo ko moom. Lépp lu ñuy xool ci yoonu murit ak yoonu adduna bépp, li Seera Fall jàngale mooy dox fi ñu toll nii ci adduna, muy yar bi. Kenn ku ne nag mën lan laa boole la nga yor toroxal ba mu des nag ab yar. Kon nan dolli yar bi ñun Baay Faal yi ak murit yëpp rek ci barke Sëñ Tuubaa ak Seera Fall. Sëñ bi am na ko, mën na ko, sañ na ko, yàlla na nu ko defal. Ñoo ngi jégalu nag bu baax Fall yaram Sërif Assane Fall moom sëñ Cheikh Fall Cokke. Ñoo ngi jégalu bu baax nag di ñaanal ñëpp jàmm te dugg ci biir ñaan googe xéewal gi wër ñu buñ ko wëri. Cheikh Basirou moom yàgg nañ koo teewe, yàlla nañ ko yàgg a teewe. Te it ñi ñaanal nag suñu waaja sëñ Abdou Guèye doomi soxna Kodou Ndiaye, ndax yaakaar naa da ngeen ànd ñëw ca Mbakke ndeysaan, mu doonoon ndaw lu am pas-pas ci liggéey Seera Fall bi. Yéen ñëpp nag kon na ko kenn ku ne dolli nag di ko ñaanal ba mu mën a àndaat ak ñun liggéey bi, ndax tër bi yàgg na te ndaw la te liggéey Sëñ Tuubaa Seera Fall dong ko ñor, am pas-pas lool. Kon nag sama nijaay yéen ñëpp na ngeen ko fasal muy sëñ Abdou Guèye, sama borom dolli ko ak wér ba mu mën a àndaat ak ñun liggéey bi. Kooku ñu ngi koy dagaan murid yëpp rek, ñëpp ñu ngi leen koy dagaan. Sëñ Assane dégg nga ko, sëñ Abdou Guèye na ngeen ko fasal yéen ñëpp mu delluwaat ci liggéey bi, ndax yaram bi tër bi yàgg na te lu mu mën di doon moom ci waaw. Kon mi ngi noonu daal. Kon sëñ Bassirou, kon ñoo ngi jégalu yaa Ndiaye, ñu tënkaat foofu rek, ñoo ngi jégalu bu baax Fall.
Alamin ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sang-sang yi, di sant sëñ Touba sa gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant sëñ Cheikh Fall mi ñu boole ci liggéey bii.
Di sant waa Daaru Marnaan gépp nag ci kàddu Soxna Njaaye mii, di wax ne ku ñëw ak ku ñëwut, ku teew ak ku teewut, yal na nu Yàlla defal ngërëm ak sutura, doo defal ñu doole poos ak saayira baatinan. Waaw, di maanaam kër gi moom fi mu sosee rek, sëñ Bass wax na lépp. Ñun ci maanaam ci digg rek la ñu tënku, tàmbalee ko ci sëñ Modou Moustapha Mbacke jàmbaar ja ba ca sëñ Amdi Modou Mbenn mi toog. Ku xam njabootu sëñ Mbacke Fall xam ne ci toppeek ndigal rek la ñu ne. Ci loolu nag ci la ñu tënku ñun jigéen ñëpp. Jigéen lu mu fi ndaw ndaw, lu mu fi tuuti tuuti tuuti, toppe googu cër boobu lañ joxante. Moo waral yaa Njaay jox ma kàddu gi, may sant di ko sant, di ñaan ay sunu borom téeñal sëñ Cheikh Fall Cokke yanam bii, yàlla na ko téeñ ay ati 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 at ñu ànd koog moom, am ci ngërëmal sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ak jàmbaaje sëñ Bassirou Fall alxuraan bàyyam ba sëñ Mbacke Fall. Di ñaanal ñëpp jàmm, barke sëñ Touba Cheikh Fall. Di tënk foofu, jërëjëf.
Tey waa daayira Miftaahul Muna bu Daaru Marnaan dañoo ñëwoon tey jii, ñoog waa Daaru Marnaan gépp ñëw ci Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mbacke Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tombeeg 20 fan ci weeru koor yi, ñëw doon siyaare si Serigne Cheikh Fall Cokke fii ci ndogu yi, indi woon seenu ñaq nag. Ñu ànd nag ñoom dem ci waañi, ñu waxtaan ak jëwriñ yi, waxtaan ak sëriñ bi. Waaw, bi ñu noppee nag, maanaam ci jitaay bi ñu ngi ànd ak jëwriñ Baara Diop, Baye Darou Dem, sëñ Basirou Diop, sëñ Xaadim Diop ak sëñ Birane Ndiaye ak soxna yi. Bi ñu ñëwee nag, maanaam waxtaan nañ ba noppi, waaye bi ñu ñëwee dañoo fekk maanaam mu xaw a yéeme lool. Ñu doon ma ci laaj nag, ma ne leen fii nii lii lu Serigne Abdou Lahad sàkkulan maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax bi mu nekkee Serigne Touba la jëlan pàkk yi. Biñ ko defee tamit li ci biir lépp tax jëwriñ Bass Diouf wax na ko, jërul may guddal. Di leen xamal ni kër gi Serigne Mourou Aminta Fall moo ko liggéeyoon. Bi mu ko liggéeyee ba noppi nag, kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Moudou Mbenda, moom bi mu ñëwee moom fi la toog. Waaye ci wàllu ndogu yi ñuy wax, Serigne Bada Mbacke Fall moo fi jëkk a toggee ay ndogu. Waaw, ndajem Baye Fall mi nag, 17 fan yi nga xamante ni moom la Serigne Bassirou Fall alxuraan daan def ca Tiwaawan, moom la fi daan def. Waaye lépp nag ci ndigalul Serigne Mourou Aminta Fall la ko doon def ak Serigne Cheikh Jëmb. Ba tey nag ñoom ñëpp ànd nañ feek ñoom, Serigne bi sant na leen bu baax, ñaanal na leen, xamal na leen ne tey jii moom mbégte mu mës a am mii mu tey moo ëpp, ndax dëkk ak nit ki mu ñëw siyaare la liggéey bi nga nekk di ko liggéeyal sama mu ànd ceeg yéen. Loolu maanaam amee na ci lu kawe njortam. Mi ngi ñaan ci mbaaxu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak maam Cheikh Fall mi ñuy liggéeyal, Yàlla ni sa borom defal lu kawe seen njort. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Jërëjëf sëñ Bass.
Nekkoon ziar bi nga xam ne daayira Miftahul Muna doon na ko amal tey jii ci Serigne Cheikh Fall Cokke moom Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bi nga xam ne at mu jot na dañ ko amal ci weeru koor, di indi suñu addiya di ko dugal ci li nga xam ne mooy liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall jëm ci ndogu yi. Ñuy sant nag di gërëm mboolem ñi nga xam ñooy membre daayira bi àndoon ak ñun ci liggéey bi, di jël ci cant gi suñu kilifa Baye Daaru ak suñu Xaadim mi nga xam moom lañu àndal ak jëwriñ Basiru Njaay. Waaye di fàttaliku mboolem membre daayira bi ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di wax ne liggéey bi niñ ko doon ànd ak ñoom saa su ne, loolu mi ngi wéy di am. Kenn ku ne fa mu nekk ma ngi koy bàyyi xel. Kon cant ak ngërëm gi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko jëmee ci yéen, ñu ngi ñaan suñu borom lépp loo xam ne jëlee nañ ko ci ziar bi ñu bokk ak mboolem membre daayira bi, moo xam ki njëkk bindu ba ki mujjee bindu. Di sant soxna yi nga xam ne ñoom lañu àndal ak suñu yaay yi nga xam ne ñoom lañu àndal, di ñaan ziar bi ñu yàgg koo fekkee te lépp luñ ci jëf rek suñu borom nangul ñu ko, làqal ñu ko fa egg fa yàq eggut, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.